ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa ala xayri xadimihi dhil habli al-matin wa ala man iqtafa atharahum ila yawmi ddin. Mbokk julli di, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Gannaaw bi nu santee sun borom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal a Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi nga xam ne tàbbi nañu ci biiram, di weer wu tedd, weer wu màgg, weer wu làmboo i ngëneel yu bari ngir li ci xew, te mooy feeñ jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy weeru Sëriñ Tuubaa fonkoon lool, joxoon ko yitte lool, daa ko waajal, rawatina bis bi nga xam ne moo may weer wi dara jim làmboo, te may bisub gàmm. Gàmm mu daa ko defal boppam. Dégg nañ ci Sëriñ Saalihu ay yoon mu wax ne Sëriñ Tuubaa dafa digle màggal, waaye gàmm nag da ko daa def. Mu daa ko dundalal boppam, ànd ko ñi mu ko àndaloon ñëpp, tàmbalee ko ca atum asashi ca Mbàkke, muy at mi nga xam ne ci la yoon wi sosu. Ah yaytu mawlidan nabi min asashi kon xaadali fawxal munafi talsasi. Mooy dundal naa guddi gàmm ci atum asashi 1301 ci gàddaay gi, mooy atum 1301. Waaye nag nee na ba laataa ma koy jekko nag gàmm dëgg-dëgg ba defe ko ni mu ko bëggee, mooy ci atum talsasi, muy juróom-ñeenteelu atum njaareem bi ñu njaareem am ñeent juróom-ñeent rek fa la jekko gàmm dëgg nag ba defe ko ni mu ko bëggee, nee na ba am ca lu kawi njortam. Moom ku tedd ko yi nga xam ne guddi gi ñuy dëgmal di guddi fukkeel gi ak ñaar ci la feeñoon jamono, nga xam ne mooy sangu sunu sang, di sëriñu sunu sëriñ, di yaakaari sunu yaakaar, Seexul Xadiim. Yàlla teg ko ci kaw ñépp, jiital ko ci kanamu ñépp. Xaddama ahmada alal kiraami musrim bihi lil kulli bi ixtiraami. Bidayatul maahi nihayatul xiyaar, faddalahu ala wara suul ixtiyaar. Loolu la Sëriñ Tuubaa wax, nga xam ne kon jox am na dara joo xam ne kenn fekk ko ci. Guddi gu mag googu nag di guddi gu tedd, ba tax Sëriñ Saalix daa wax ne guddi gàmmu yamale ko guddi ga ko jiitu mbaa ga ca topp dara jëru ko ci jullit. Loolu dañ ci desuwaat. Waaye moom ci boppam doonoon koo xam ne ko rafetoon jikko la, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, koo xam ne ci ak ndawam atam yu néew ci la takkaayoon mboolem tedd ngay jikko yi, ndax turu amiin ku ko teel a tudd la te tuddiwu ko boppam. Nit ñi ñoo ko tuddee ci seen coobare ngir jikkoom ju tedd jum làmboo bañ xam ko ci moom. Amiin mooy ku wóor ki, koo xam ne loo ko dénk dana ñoŋ te du fecc kóllëre, du tas yaakaar, du wor. Kooku mooy amiin. Nit ñi ci seen bopp na ñoo jekki-jekki tudde ko amiin, waaye tuddewu ko boppam ngir jikko ju rafet joo xam ne gis nañ ko ci moom, te bañ ko koy tudde booba at ya néew na lool. Mu takkaayoo mboolem melokaan yu rafet yi, takkaayoo ko ci jëmmam, takkaayoo ko itam ci ay jikkoom. Moo tax Sëriñ Tuubaa bi mu koy tagg da ko njëkk a tagg ci jëmmam ni mel ci ab taar, door koo tagg nag ci ay jikkoom.
Nga ne Sëriñ Tuubaa ci jëmm jëla tàmbalee. Xat kaana za tawassuti fil xaddi jaali sututi walam yakun bi mufrati walam yakun bi aadami. Kaana yatulu kulla man maashaahu fi kulli zaman wa kaana waasi'al atan yadhaku bi tabassumi. Wa huwa jalilun qullabu bayaaduhu musharrabu bi xumratin wa ahdabu anjalun suura sami. Yaftarru fi asna ibtisaam kal barxi aw xabbil gamaam wa daxkuhu yellu zalaam ka surujin fi zulami. Wane ne daal digg bi nit la, jëmmum digg bi nit la, koo xam ne ëppul yeesul, ab taxawaayam nekkul ko njool ba ko seen njool mee, gàttul ba ko seen ndaamalee, waaye nekkoon koo xam ne itam ku set la, ku sell la ci fan yëpp. Waaye la ci yéeme mooy comme masa àndal di dox moo lay sut, comme masa àndal di dox moo lay sut, ku muy àndal ñaari doo mën a ànd ak moom ci dox. Waaye nekkoon ku yaatu ab dënn, koo xam ne bu daan reyit du ree ba kekk, waaye ci moñ lay reyee. Nekkoon koo xam ne itam ku màgg la, waaye ku amu fit la, ku ñeme la. Yaramam couleur bi dafa mel ni weex buñ jaxasee xonq. Waaye nekkoon itam ku sëq ay yéen, ku sëq ay yéen. Nekkoon itam koo xam ne ku sawar la, ku rafetub mooñ, waaye su reyee day mel ni melax gu tàkk ci lëndëm gu wax set. Neen su reyee ci ak lëndëm day leer ba mel ni melax goo xam ne dafa xelmat, dafa melxat ci biiru lëndëm. Xar kanamam dafa wërngëlu, mu nekkoon ku rattax aw yaram, nekkoon koo xam ne itam bu daa wax, wax ji da koy toggale, day toftaloo. Lex ba itam nekk lex bu rattax boo xam dafa mel dañ ko jaxasee ndoxum wurus. Nekkoon yéen ku dëgër, nekkoon borom bakkan bu yëkkati ko, waaye nopp it dafa mat sëkk.
أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Sëriñ bi wax ne ku matoon sëkk ay nopp la, bët yi itam la ca war a weex daa weex tàll, la ca war a ñuul ñuul kukk. Ay bëñam it dafa weex tàll te bëñ yi sësaloowuñ, maanaam diggante bëñ bu ne morom ji dafa am sàkkalu Yàlla, ba bëñ yi dañoo teqali ko. Waaye nekkoon itam koo xam ne ku ñuul kawarug bopp la, waaye xar kanam moom fu mu dëgmal njàqari toxoo foofu. Ci tënk daa am ne wa huwa akmalul wara xalxan wa xulxan zahara wal mislu xattu lam yura wala yura fi chiyami. Ku moo gën a mat ñépp bindu kaw, waaye moo gën a mat ñépp jikko ju rafet. Neen ku mel ni moom ci jikko maseefu koo gis ci la weesu te deefu ko mas a gis ci la ca kanam. Kon daal nga xam ne kon ku rafetoon ab bind la ci mboolem melokaan yi, xam ne guddul, gàttul, rëyul, tuutiwul, dafa nekkoon ci diggante bi rek. Ku ñuuloon kawarug bopp la, su masaan di geesu it du wëlbati bopp bi, waaye jëmm jëpp lay wëlbati ndoo. Te nam daa gisee kanamam lay gise gannaawam. Loolu sëriñ bi naan yara wara wa amaam wa aynuhu kaanat tanaam wa xalbuhu lam yanami. Te daa gis kanamam di gis gannaawam, ay bëtam daana gëmm, su ay bëtam dee nelawit ab xolam moom du nelaw. Doonoon ko set aw yaram, di ko set ay yére, lu set la daa sol. Doonoon ko nooy ay wax, ku neexoon baat te dëgërle ko. Daawul wax di gëdd, daawul wax wax ju diis, daawul waxit waxi bébbënd. Kum daa waxalit day waxe yow fa sa xel toll. Yu xaatibu kulla insaanin ala xadri aqli, ku nekk fa sa xel toll fa lay waxe yow. Kum daa waxalit du wàññi dara ci sa daraja, dalay jox sa daraja ba mu sëkk. Kenn ku ne sa cër ba nga am dala ko jox ba mu sëkk, du wàññi cërub kenn. Ku yaatu woon ab dégg la it ci làkki arab yépp, xeeti làkki arab yépp la déggoon. Saa su ma saan bég itam day damm ab gisam, day damm gisam li ci la ñu xam ne dafa bég, day damm ab gisam ci la ñu xamee mbégteem, waaye mësee fu ko gis mukk mu ree ci lu dul mooñ musa xaqtaay. Te ree ji daane néew, ree xaqtaay musu ko def, mus sa bébbuli it, bébbuli bii ñu xam nga xam ne ku gémmantu di ko def mus sa bébbuli moom. Mus sa def itam ixtilaam. Ixtilaam mooy gént géntu gi waral sangu. Nekk doon ko aw yaramam bayli ko rek, nekk ko tayal, waaye borom yaram bu dëgër la woon, wu sawar, waaye di yaram wu ratax, yaram wu leer, doonoon ko nooy, nekkuloon ko diis, nekkuloon ko teengal, nekkuloon itam ko bari wax, nekkuloon koy jëf lu ñaaw mbaa mu koy wax, nekkuloon ko làmboo ayib ci jëf mbaa ci wax, daawut caaxaan it. Te loolu sunu borom moo ko njëkk a wax, walaw kunta faddan ghalizal qalbi lan faddu min hawlik. Su fekkoon da ngaa nekk ku diis ci nit ñi, mbaa nga rëy ci seen kaw, mbaa nga naqari deret, ñoo ñépp dañ dem bàyyi la fi, waaye sag nooy ak sa rafet jikko moo fi bàyyi ñépp. Daana kaf nag, waaye bu daa kafit daawul wax lu dul dëgg. Naka noonu it ku ko masaan def lu ñaaw moom lu rafet la lay fay, lu rafet dong la am, lu rafet képp la am, ndax ku ne la nga am ngay joxe. Taarab bi dañuy wax ne nit munta joxe lu mu amut, nit munta joxe lu mu amut. Gannaaw lu rafet képp la am, kon moo tax lu ko lebal lu ñaaw la am la lay fay, moo rafet la képp la lay fay, ndax lu rafet dong la am. Dara jokk ko ko dog, di jox ko ko xañ, di jégal ko ko tooñ, te mu musa tooñ kenn. Moo tax sunu Boroom di ko tagg ne ko wa innaka la ala xuluqin azim, yow daal dëgg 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 ko rafet jikko nga, ko kawe jikko nga. Ci jokk ko ko dog ak jégal ko ko tooñ feeñ na ci benn yahut boo xam ne dañoo taqaloo woon kër. Yahut bi def lu mu boobee këram rek sotti ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu sottee mu tonni rek, du ko wax dara. Ba bis mu toog ñaari fan ñett gisul mbalit mi.
Ne ah, sama waa ji moom mbaa jàmm la. Daa dem këram seeti ko ba xam lu xew, fekk dafa wéradi. Mu gisee ne ko looy wut sama kër? Mu ne ko dama laa seet si, dama laa seet si. Fekk dañu ne nañ ko dafa tawat. Mu ne ko sa seet si la dong moo ma tax moo tax mu ne ko sa seet si la dong moo ma tax a jóg. Mu ne ko ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka Rasulullah. Daa dugg ci sànni ne ko jikko ju rafet ju mel nii moom dëgg dëgg ko ne xam ne Yàlla la yónni. Nga gis lam ko doon lebal moom ak lam ko faye. Ku xool kon lu ñaaw lam ko daa def ak lu rafet lim ko faye, day wane ne kon ku rafet jikko la. Daawul wax it lu dul wax joo xam ne yaakaar na ci yoolu borom bi subhaanahu wa taala. Doonoon itam ko mën a muñ, rawati nag ci képp koo xam ne daana jëflanteeg moom ci ak teengal wala ak ñagasal ci wax mbaa ci jëf, moom da koy muñ rek waaye doo la ci fekk. Daawul dagg it waxtaanu kenn ku masaan di wax ak waxtaan ak moom. Lu mu yàkkamti yàkkamti du la dog mukk, du la dagg, day déglu bala ngay wax àgg, waaye du la dagg, du la dogale. Daawul waxtaan ak kenn it ci lu dul aajo, du wax mukkit lu amul njariñ. Ay waxam it da ko daa sàmm, lépp lu masaa dégg it du ko fàtte. Daana màggal xéewal it lu mu tuuti tuuti tuuti, soo ko joxee lu néew dala koy nawal, réyalal la ko, waaye du xeeb njekk mukk. Daawul mer itam, daawul mere kenn, daawul noggutu kenn. Su daa mer day doon ci loo xam ne dafa day lu Yàlla mer la, lu naqari Yàlla ci lay moo koy naqari, luy mer loo Yàlla ci lay mer, waaye du mer mukk ci bànneexu bakkanam. Daan tere itam képp kuy borom tedd nga, maanaam kuy borom cër, soo ñëwee ci moom mu jox la sab cër. Teraangaam it daawa ci teqale borom bu mu woyof ak borom bu mu diis. Daana toppatoo it ay saxaabaam, di leen laaj seeni yitte, di leen ko fajal. Ku ci masaan fàddu ñàkk fee nekk it dalay ñaanal. Ku fi masaan ku bu fekkee yaa ngi da nga fi nekk bu dee nemmi ko, di la seetsi, di ñëw sa kër, di la jokk. Ku ci masaan wéri di dana la seeti. Saa yu masaan agsi ci mbooloom it du xuus mukk ca mbooloo ma, waaye fa mbooloo ma yem ca catul mbooloo ma fa lay toog. Su ko dee nit ñi ñooy jug nii di ko wër ba mujj nekk ci digg bi, waaye daawul jéggat aw ci aw nit wala muy xuus ci biir mbooloo. Loolu lépp ngir toroxlu la, toroxlu gi mu làmboo woon rek ma waraloon doxalin yoon war a doxal digganteem ak ñi muy jëflanteel. Saa bu nit masaan toog ak moom itam, donte dafa yàkkamti it du la njëkk a jug mukk, di la fa bàyyi, te la bàyyi ba sa yitte mat ba nga jug dem mu soog a jug. Kenn mësu ko laaj mu delloo la ak loxoy neen mukk. Kon daal ab jataayam jataayu lewet la daa doon, jataayu kersa la daa doon, daawul diisal kàddoom, daawul xëccoo ci dara ci waxtaan. Saa bu masaan di wax itam, kenn ku ne la nga ca moom dala ko jox. Waaye saxaaba itam wekk ko wekk goo xam ne buñ toogee ci kanam day mel ni kenn ku ne picc daa toog ci sa bopp te ngay bañ mu naaw, ngir rek ca dal ga ñuy làmboo ak yar ba ñuy àndal ak teggin ya, te ñoom ñëpp ci école am lañ génn. Loolu lépp moo leen ko jàngal sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lépp kon day firndeel rek ne waxam jam waxoon ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, sunu Boroom dafa may yónni ngir rek ma mottali si jikko yu rafet yi. Ay jikkoom suñ ci doon fanaan di ci yendu lu jeex, jikko yu rafet yépp la làmboo. Suñu Boroom teg ko ci kaw ñëpp, mu gën ñëpp, jiitu ñëpp. Yàlla na ko Yàlla moo tax Sëriñ Tuubaa tegoon fi mu ko tegoon di ab liggéeyam, lam am lépp la ko may mooy liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla na Yàlla àggale ci sa ak jàmm, defal nu xéewal ba ñu mën ko dundal niñ ko bëgg a dundale te nangul na ko. Yàlla na sunu Boroom boole dimbale, boole defal tawfiq, xiir nu ci njub te saxal nu ci, te def nu dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa, te Sëriñ Tuubaa nangul sunu taalibe. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله الذي أنعم علينا بإظهار سيد البشر وقدر ولادته في هذا الشهر الشريف الأزهر، وليلة ولادته عليه الصلاة والسلام فاقت أنواره النجم والقمر، وعكف على منزلة آمنة الطير وهلل وكبر، وانشق إيوان كسرى ومال وانكسر. فسبحان من أرسله كافة للناس فبشر وأنذر. أحمده حمد من أمر بالمعروف ونهى عن المنكر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صاحب المعجزات التي بطول الزمان ذكرها ينشر. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم المحشر. أما بعد، فيا أيها الناس، سبق في علم الله كما ورد في الخبر ما كان وما يكون وما غاب وما حضر. فسبحان من اطلع على خلقه فعلم طاعة الطائع وكفر من كفر. قبض قبضة من خلقه وقال: هذه إلى الجنة ولا أبالي، وهذه إلى سقر. وقبض قبضة من نوره وقال: كوني محمدا سيد البشر. فكان بين يديه كالمصباح الأنور، وخلق من نوره جميع الأنوار والكائنات، وكان اسم الرسول على العرش مسطر مكتوب عليه لا إله إلا لا أغفر لقائلها حتى معها يا محمد تذكر. فلما أراد الله أن يخلق آدم أبا البشر أفرغ على طينه قطرات من نور النبي المفتخر، وقال لها: كوني آدم، فكانت كما جاء في السير وفي الحديث: من كرامتي على ربي أني ولدت مختونا ولم ير أحد سوءتي. وعنه أيضا قال: إن الله اصطفى كنانة من ولد إسماعيل، واصطفى قريشا من كنانة، واصطفى من قريش بني هاشم، واصطفاني من بني هاشم، فأنا خيار من خيار من خيار. الحمد لله الملك المعبود الواحد الأحد اللطيف الودود البصير الذي يبصر جريان الماء في الحجر الجملود ولا يخفى عليه دبيب النملة السوداء على الصخرة السماء في الليالي السود. أحمده سبحانه وتعالى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبي تشرفت به الآباء والجدود. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين ما نبت زرع وأورق عود. أما بعد، فيا أيها الناس، ظهر الحق المبين، والعيون عمي لا تراه، ووضح الطريق المستقيم، فليرجع المفتري عما افتراه. ففي مثل هذا الشهر العظيم طلعت شمس الإيمان، وذلت عبدة الأوثان، وظهر دين الإسلام بولادة سيد المرسلين. خرج من بطن أمه معتمدا، وبالملائكة الكرام مهتضدا، ناظرا ببصره الشريف إلى السماء مقطوع السرة مختونا، مباركا على الأمة مامونا. وظهر معه نور أضاء له قصور بصرى، وأطلع الله في السماء نجوما فصيرها للشياطين رجوما. ولم يزل عليه الصلاة والسلام ولوائح السعادة تلوح على شمائله، وبراهين السعادة تظهر بدلائله، حتى استكمل من السنين 40 أرسله الله لكافة الخلق أجمعين. وفي الحديث: كنت أول الأنبياء في الخلق وآخرهم في البعث، وإنما بعثت آخر الزمان لئلا تطلع الأمم على فضائح أمتي. يغفر الله لنا ولكم ولجميع المسلمين، آمين.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا، بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية، ليس لهم طعام إلا من ضريع، لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية، في جنة عالية، لا تسمع فيها لاغية، فيها عين جارية، فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت، وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمسيطر، إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم.
السلام